Afrique du Sud, 16 doomu aadama ñoo ñàkk seen bakkan. Ab fuite de gaz nag la ñu noqi ba mujjee ca jaare faatu.
Voilà, fuite de gaz moom moo leen rey. Loolu ma nga xewe ca ab bidonville bu nekk ca Boksburg, nekk ca wetu Johannesburg nag. Xaajale na leen 40 kilomètres ci diggante bi. Bilan bi nag dafa wàcc, ndaxte bi ñu njëkkoon a joxe dañoo jàppoon ni 24 nit ñoom ñoo ci ñàkk seen i bakkan, waaye dañu gis mooy 16 dong ñoom ñoo ci ñàkk seen i bakkan. Fële ca Burkina Faso, foofu tamit ab cong moom moo fa faat lu toll ci 12 civil ci ab benn attaque boo xamee ni ay jihadistes la ñu jàpp ni ñoom ñoo ko def. Yëf ya ma nga amee ca Sorga. Ay jigéen, soxna yu bari nag bokk nañu ci victime attaque terroriste boobule. Fële ca Tunisie tamit, foofu tension bu ba léegi wàccagul ca Sfax, ginnaaw benn doomu tunisien boo xamee ni dañoo jàpp ni ay maanaam subsaharien ñoom ñoo ko faat. Ay témoin wax li ni mel ba ca tribunal ba sax loolu ñoom tamit loolu la ñu jàpp. Loolu tax boobu ba léegi subsaharien yi ak ñenn ci tunisien yi ña ngay jàppante foofu ca Tunisie, te ba léegi tension bi wàccagul. Fële ca Mexique, daanaka 30 doomu aadama ñoom ñoo ñàkk seen i bakkan ci ab benn accident car boo xam ne dafa daanu ci benn ravin. 19 nit am ci ay gaañu gaañu. Loolu nag mi nga am ci benn zone boo xamee ni dafa bari montagne, nekk ci état bu Oaxaca. Suñu sukkandikoo ci ab comptage boo xamee ni procureur bi nga xam ne moom moo nekk ci région boobu moom moo amal lu ne mel. Fàtti ñu jeexalee ko ci wàllu xarala ak tey jii ñuy xaarandi lancement Threads. Threads nag di ab réseau social bu bees boo xamee ne Meta, borom waa Facebook, ñoom ñoo ko créé. Dafa xaw a nduroog Twitter nag suñu ko càmbaree bu baax. Loolu nag ñu bari jàpp ni ab menace la ci Twitter boobu sax nga xamee ne Elon Musk moom moo ko yor, te nga xamee ni jamono ji coow li dafa bari lool ci ñoom. Ci semaine bi passé rek gis ngeen ay nu mu tuddati, ay méthodes yu bees yoo xam ne ni dañ ko dugaloon ci Twitter bi, maanaam ay restrictions ñi nga xamee ni amuñ compte certifié yi ñuy limiter seeni message. Loolu nag andi woon ay coow lu bare ba tax nag fi mu nekk nii dafa mel ni waa Twitter ña ngay waaj a am wujju, soxna Fati.
Jërëjëf Cheikh Tidiane Diaw, moom la ñu àndaloon ci xibaar yi biti réew yi. Oumy Samb mooy soo ko egsi. Xam ngeen ne man ak écran bi, c'est pas le grand amour, moo tax indi naa leneen. Ñu jaajëfal ko bu.